Dal leen ak jàmm ci xibaar yi. 9 waxtu moom moo jot ca Ndendoori ak ca Hamadou Hunaare nekk ca Matam. Li gën a fës ci xibaar yi bokk na ci kuréel gi boot ay jàngalekat duppee seen bopp Union des enseignantes et enseignants du Sénégal, fas yéene déposé ab artup grève ci ay bés yi ñu dëkkmal. Loolu nag nekk loo xam ne nii lañ ca bëgg rek fexe ba nguur gi sàmmoo ak li nga xam ni moom moo di xaatim ya dox seen diggante. Ca commune bu Boxol nekk ci département bu Dagana, foofa askan wala ñu bëgg moom mooy ñu sampal leen ab lycée. Xeex ba ko jiite di meeru dëkk ba daa ngeen ci ko ci dégg ci biir xibaar yi. Xeesal bekk gone yu jigéen yi naam su fekkee ni ab loraange ma ngi cay am ca tëngee ci moom mbir ba ëpp na dayoo, ndax nee nañu ay gone di ay tuut tànk yu nekk ci école yi seeni at sax matagul 14 at, ñoom ñooy dugg ci wàllu xeesal boobu. Moom moo tax waa Eben Rufisque di ak kuréel gu boot ay jigéen samp ay waxtaan di sensibiliser ñii di askan wi ngir ñu bàyyi lu ni mel. Tàggat yaram, championnat bu Sénégal ci wàllu football, Jaraaf bu Ndakaaru am victoire am bu njëkk niki tey jii ci kaw ñii di waa Casa Sport. Leeral yi ak Malal Junior Diagne lay doon ci Sport Weekend. Dal leen ak jàmm. Sonko moom moo nekk ci machine bi. Dañ koy doore ak lu soxal wàllu njàng mekk njàngale mi ak Union des enseignantes et enseignants du Sénégal. Ñoom nee nañu daal fii ak ay bés yu ñu dugg dinañu déposé ab artup grève. Loolu nag nekk loo xam ni nii daal ñoo ngi ko jël ci seen congrès ordinaire bi ñu doon amal ni ki tey jii. Ñoom waa UDEN di ñaawlu rek ñàkk sàmbook nguur yeeg xaatim yi nga xam ni moom moo dox seen diggante, rawatina kuréel gi nga xam ni ca la ñu bokk di G7. Syndicat bi tamit daal dina ñaawlu ñàkkuk cër gi nga xam ni moom la ñu gis jëmle ci wàllug métier enseignant te gouvernement bi def lu ni mel. Dañ ciy déglu secrétaire général national bu UDEN, Abdourahmane Gueye lay wuyoo ci téléphone Amadou Sabar Ba.
Liñ ci tënk daal mooy li ñu doon def tey suñu commission administrative la nga xam ne 6 weer yu nekk dañuy daje def lël xool ndax école bi mi ngi avancé wala jafe-jafe yi mu am. Mais dañu gis ne bi ñu jàngatee li nga xam ne mooy xew mooy naam monitoring bi am na, mais gis nañ ne monitoring bi ponk yi nga xam ne dañ ko signé woon ak gouvernement bi da nga xam ne daf ko waroon satisfaire, gis nañ ne avancé wut. Loolu moo tax ñun bi ñu waxtaanee suñu biir ñu jàpp ne ñun dañu war a déposer préavis de grève semaine bii di ñëw rek, incha Allah rabi quoi, semaine première semaine du mois de janvier dinañ déposer préavis de grève su neexee suñu borom, pour que gouvernement bi xam ne école moo war a nekk solo yi, njàng moo war a nekk solo yi seen taxawaay, ñu gën a farlu, gën a am aajo jox dayoo ak gëdd bu mat jàngalekat yi ba école bi stable, ñu mën a dem année scolaire boo xam ne xale yi dañuy jàng jëlee ci xam-xam, réew mi jëm kanam.
Jamono jooju ca Boxol di ab commune bu nekk ci département bu Dagana, ñoom askan wala ñuy sàkku moom moo di ab lycée boo xam ne nii seen gone yi fa la ñu mën a jàngee. Loolu nag xeex bëkk ci jiitu di meerub dëkk bi. Bu ñu sukkandikoo ci moom, nee na équipe am def nañ lu ni mel, def nañ lépp li nga xam ni moom la ñu mën daal ngir taxalu lycée, waaye loolu mujjul antu. Mu yëkkati yooyu kàddu ci finalu coupe maire. Moom Alaaji Gueye dañ koy déglu ci micro Mamadou Diagne.
2007 lu ñu amoon benn CM, 2009 ñu amaat benn CM, te CM boobu ci jamono yi bi ñu koy sàkku, li ko defoon mooy xale yi bu ñu amee entrée en sixième dem Dagana wala ay Richard Toll, conditions yi day xaw a tar ba ñoom ñëpp du ñu dellu siwaat ci tool yi. Ñu yuuxu bu ñu am CM, amaat CM, mais boobaak léegi Yàlla def mënuñu am lycée. Li xewoon bi ñu amagul CM xewaatu ci bi ñu ñàkkee lycée, parce que xale yi bu ñu amee brevet demaatu ay Dagana ak Richard Toll ak Ndar yu mel noonu daf ci xew ba ñu bari du ñu wàññeekuwaat. Lépp nag loo xam ne waroon nañ ko ci def, ñun def nañ ko ci. Bu dee IDEN li ñu war a liggéey ak moom ci loolu def nañ ko. Bu dee conseil départemental bind nañu fu nekk, dem nañ fa, ñu ni da ngeen di def lii, da ngeen di tabax salle de classe, da ngeen di def fu lépp daal loo xam ne lii càkkutéef la pour ñoom lycée def nañ ko. Mais fii ñu toll ni duñ jàpp ni su fekkee même état bi day prioriser ay lycée ci ay collectivités locales yi ko jar, ñun duñu jàpp ni Bokhol toll na ci jar ko, wala su fekkee même examen la jàpp nañ ni duñu admis pour war a mën a am lycée. Mais lu effort yooyu yëpp ñu def, bu fekkee duñ ko def ba pare tey ñàkk lycée di tax loolu yëpp di yàqu, vraiment toll na ci état bi jàppale ñu. Man damay interpeller directement président de la République mu jàppale ñu ci Bokhol am lycée.
Mu nekkoon Alaaji Gueye di maire bu Boxol nekk ci département bu Dagana. Daara yooyu, bu ñu sukkandikoo ci waa Eben Rufisque, xeesal ba ma nga fay dugg, ndax naam su fekkee ni xeesal ak loraange yi muy indi teewul mbir mi ci département bu Tëngéej di gën di wéy. Ñu ni ay tout tànk yu nekk ci ay l'école amaguñu sax 14 at dañuy dugg ci xeesal boobu. Loolu moom moo tax kuréel googu boot ay jigéen daal di tëgg ay tournée sensibilisation ci biir département ba ba ca Kër Massar. Lañ ca ñu jégalu, lañ ca bëgg moom mooy fexe ba wàllum xeesal moomu ñu wàññi ko, buñ ko mënul bàyyi. Dañ ci déglu Abdou Diouf Diagne di ndaw la ñu toogal ci Tëngéej.
Sol lu ñuul mu nuroo ak der bi nga xam ne moom moo nekk seen yaram, jigéen ñi wër nañu marché yi nekk ci Tëngéej, Bargny, Tivaouane Peulh ak Kër Massar ngir ñaax seen naataango yi ci musiba yi nga xam ne moom la xeesal di indi. Maïté Dramé bokk ci comité bi nga xam ne moom la ñu duppee Eben Rufisque et environ.
Xeesal rafet na boo ko gisee, mais li mu yàq si biir moo ëpp. Cancer de la peau am na, diabète bi tamit, parce que nee nañ diwu xeesal am na si yoo xam ne daa am suukar. Te tey jii maaga day tàlli, jigéen dina dem war a accoucher, ñu ne dans une semaine la war a accoucher, mu xam ne une semaine boobu ci lañ koy ngéntale, mu xeesal ba weex tàll. Boo demee, Yàlla bu la nattoo nga war a accoucher par césarienne, buñ la césarisé, sa der mën na oyof ba kenn du ko mën ñaw. Su ñoo ne jigéen ñi am nañ cancer ci ween, am cancer col de l'utérus, ba pare bëgg see boolee cancer de la peau.
Ñi nga xam ne di leen tax a jóg mooy aar der bu ñuul te seen bàkk di sama ñuulaay sama mbégte di leen may ràññee, xam ne dinañ dem ci école yi ngir ñaax xale yu jigéen ya fa nekk, ndax foofa ay xale yu ndaw ñoom ñooy xeesal.
Tey xale yi am 14 at, 15 at ñoo ngi commencé diw, te wax dëgg fa Yàlla loolu rafetul. Góor yi tamit ñi diwu war nañoo wax ak ñoom, ak góor yi nga xam ne ñoo jël seen poche jox seen jabar ne leen temps yi da ngeen commencé ñuul, sa diw xanaa daa jeex, diwul, di nga économiser sa poche te tamit di nga conserver sa ñuulaay.
Ñuy woo tamit ñi nga xam ñoom ñooy animatrices yi te nekk ci télé yi, ñu daal di dugal seen loxo ci xeex bi, ndax ñoom ñooñu ñu bëri dañ leen di seetaan tey te di leen roy. RFM Rufisque, Abdou Diouf Diagne.
Abdou Diouf Diagne, jaajëf. Ngeen di wéy di déglu xibaar yi ci rajo Futur Média. 8 simili moom moo bootu ci 9 waxtu ci guddi.
RFM, rajo askan wi.
Ca Ndar Géej la ñuy dem. Foofa moom jigéen ñu bëri dañuy yëngutu ci wàllu ko napp gi, rawatina wàllu ko suppar ñi meññeef yi nga xam ni ñoom ñooy jógee ci géej gi, waaye seeni jafe-jafe moom mooy ñàkkuk financement. Moo tax it ñoom jébbal nañ leen ni ki tey jii lu toll ci 6 million ngir ñu jàppandi ca ngir gën a mën a lawal seeni activité. Bàyyi defal Yàlla boobu di ab responsable politique bu nekk foofa ca Ndar, Mohamed Nabi Sila.
Jigéen ñu bari ràññeeku ci dëkk bi dib Ndar ci wàllub njënd ak njaay, wàllub njënd soppali ko sax def li nga xame ni aju na ci wàllu fruits et légumes, tax ñuy teewoo financement wala lu gën a ful seen liggéey. Babacar Gaye di responsable politique ci Langue de Barbarie ñëw yombalal liggéeyu jigéen ñi nga xame ni dañuy xeex ñàkk te taxawu ci lépp lu aju ci wàllub koom.
Jigéen ñi nga xam ne ñu ngi ànd ak ñun ci mouvement Les Samedis de Babacar depuis 4 at, 5 at, ñu génne lu tolloog 6 millions, financé 20 groupements. Ñoom ñii ma jox financement yi de, duma si am gàcce, dinaa si am ndam, parce que ay jigéen ñu jàmbaare lañu. Jigéenu Langue de Barbarie, jigéenu Sor, financement bi ñu jox leen ko pour wàllu soppi jën, soppi céréales ak yeneen activité génératrice de revenu, parce que jigéenu Ndar ay jàmbaar la ñu doon ko yoon la pour ñu gunge leen.
6 million yi ñu leen jox doon tes ba tax ay gët tegu ci ñoom ca liggéey bi nga xamee ni fas yéene nañ ci jëm.
Lii it di misaal boo xamante ni dama leen ko jox pour seetlu leen, xool ba xam fi léegi 6 weer at nan la ñuy def ak koppar yooyu. Bu fekkee jàll na, ñu wutaat yeneen dolli leen. Bu fekkee jàllul it, ñaanuma ko Yàlla, ñu teg leen wutiwaat ñeneen ñoo xam ne dinañ leen jàppale.
20 groupement jigéen jóge fenn fu ne ci biir gox yi ci biir Ndar jot koppar gu ni mel, fas yéene tegu ci yoonu soxaliku. RFM ci Ndar Géej, Mohamed Nabi Sila.
Ndar Géej googu sax ca la ñuy des, Mohamed, ndax ndaw yi nga xam ni ñoom ñoo fare fii ci APR te lënk seen bopp ci kuréel gi ñu duppee COJER dañ doon amal ab lëlup waxtaan doon ca waxtaanee PSE Jeunesse Horizon 2035. Loolu nag maire ba wàlli ca woon na sa woon, moom nag ma ngay woo gone yi ni leen nañu jël daal def seen moomeelu ku bopp lii di liggéey yi nga xam ni njiitu réew mi sumb na ko te def ko ci biir réew mi, te bañ a copp ña nga xam ni dañoo gëmm seeni bët fat ba ni fatuus te duñu ko gis, te ñooñu di wéy di manifester ak wax wax ju ñaaw. Mansour Faye dañ koy dégloog Mohamed Nabi Sila.
Président Macky Sall mii nga xam ni lii mu tëral ci wàllu boo xam ni bu ëllëgee 2035 Sénégal dana développé, nii la ko tëralee, lii la ci defagum, lii la fi fekk, lii la fi defagum ak lii la fi yéen a def. Parce que pour président Macky Sall, ñëpp xam ne 2035 moo nekk président de la République, mais liggéey bu muy liggéey ak yoon bu ko teg, ñu xam ne bu ñuy eggee ci 2035 Sénégal da nekk Sénégal dëkk boo xam ni dafa développé.
Te loolu ndaw yi ñoo koy dox, ñoo ciy waxtaanee, ñoo ci échanger jëm ci ndaw yi nga xam ak ñoo xam ne aussi peut-être dañ leen di nax. Ba gisee moo gisee yenn ndaw yi nga xam ni dañ leen di nax, am mag yoo xam ni dañuy jël loo xam ni lu du dëgg, bugg ko sang sëlam ko, poudre ko pour mu nekk lu dëgg, ba noppi bugg ko naxee nit ñi. Loolu dama ne ndaw suñu ndaw yi dem leen seeti ñooñu nga xam ne dañ leen di nax, ngeen wax leen dëgg bi, ubbi seen bët, parce que lamb moom ma set am na loo xam ni lamb daj ko kenn du ko werante.
RFM bitim réew.
Biti réew googu dañ koy dooree ak Mauritanie, section APR ba nga xam ni moom moo fa nekk. Seen 3 fan yi waxtaan yi ñu doon amal daal dinañu koy jeexal ni ki tey jii ci dibéer ji foofa ca Nouakchott. Ñoom militant yi la ñu gis moom mooy faaw ñu yeesalaat section yi foofa ca Nouakchott. Kii di Kalidou Diop moom mooy njiitu assise yi, dañ koy dégloo ku ndaw la ñu toogal ca Mauritanie di Mohamed Diop.
3 fan yëpp ñoo ngi fi di waxtaan, jéem soppi njiit yi fi nekkoon yëpp pour waxtaanaat, pour defarawaat parti bi. Wax dëgg Yàlla, loolu daal lañ fi conclure. Sant Yàlla baax nag, di gërëm ñëpp nag.
Sant bëgg a soppi njiit yi wala?
Waaw, dañu bëgg a soppi njiit yëpp yi fi nekkoon yëpp, dañu bëgg a soppi, defaat beneen leneen lu bees, incha Allahu taala. Loolu lu bëgg. Yàlla na Yàlla defal.
Militants yi luñ xalaat ci loolu?
Militants yi yëpp, parce que daanaka loolu mooy seen wax. Li ñu bëgg daal mooy njiit yëpp ñu changé leen, defaraat bureau bu bees. Liñ ci bëgg mooy dañu amoon bureau boo xam ni vraiment ni mu jaare woon nekkul loo xam ni gënaloon nañu, moo tax ñu bëgg a soppiwaat APR, beneen APR bu bees, defaraat bureau bu bees pour mën a jàppale le président Macky Sall.
Feneen di ca Guinée Bissau, ñoom ñaareelu sumbu élection présidentielle ba ñoo ngi ko doon amal ni ki tey jii ca dibéer ji. Candidat bu Madem di Umaro Sissoco Embalo moom dafa joxoñ baaraamu tuuma rek ñi di commission bañ dénk lépp lu jëm ci wàllu élection ya. Nee na ñoom daal dañuy liggéey ngir moom mu perte. Moom nee na am na ay enregistrement yoo xam ni yor na ko, mu ne enregistré na président commission nationale électorale ba muy joxe ay digal di ay yoon ak xàll jëm ci wàllu woowu ngir moom mu ñàkk. Moo tax it mu ngay xupp, nee na du nangu benn yoon ñuy manipuler yooyu ko résultat. Dañuy dem ba Bissau fekk fa ndaw lañ fa yónni di suñu envoyé spécial Lamine Ba.
Ci jamono ji nga xam ne nag askanu Guinée Bissau woote nañu bay xaar li nga xam ne moo di résultat yi, kii nga xam ne nag moo di Umaro Sissoco Embaló di candidat wu Madem G15 dafa yëkkati ay kaddu di wane ne commission nationale électorale jamono ji mu ngi liggéey ngir moom mu ñàkk li nga xam ne nag moo di élection yi. Nee na nag mu ngi yore ab enregistrement bi nga xam ne dafay dëggal tuuma yooyu.
Benn jafe-jafe ci enregistrement yi nga xam ne ñi ngi ko amalee fële ci commission nationale indépendante ci élection yi boobee nga xam ne sax ki ko jiite dafa joxe woon dogal ne nañu def lépp ba nga xam ne mooy Mbaalo du jàll, maanaam mu bañ a nekk président réew mi. Muy lu doy waar, lu ñaaw, te ñun duñu bàyyi lu ni mel am. Avant vote bi, nan la président bu CENI mënee def lu ni mel? Xam nga ne loolu lu graaw la.
Waaye candidat wu Madem G15 nee na jamono ji ma ngi xippi ay bëtam, du nangu kenn ku salfaañe résultat yi nga xam ne ma ngi tukkee ci urne yi.
Ñun nag ñu ngi ubbi suñu gët di xool, ñun Bissau Guinée yëpp ak waa communauté internationale bi teg ci, ngir li nga xam ne mooy ay njuuj njaañ du am ci yile élection. Maay gagné bu neexee Yàlla, te boobaa dinaa wan sama collègue yi nga xam ne ñoo ma jàppale. Dinaa nekk président boo xam ne day dajale ñëpp ngir ñu mën a tabax Guinée Bissau.
Je serai un président bâtisseur et pour la concorde nationale.
Kàddu yooyu nga xam ne nag Omar Sissoco Embaló yëkkati na ko, ndax dafay wone rek ne résultat yi bu baaxul ci booram daf koy bañ. Ak li mën ci am mooy li mu wax wuute na loolu ak kàddu yi nga xam ne nag ki muy jonganteel ci mbir mi yëkkati na ko di Domingos Simões Pereira, ndaxte moom ne rafetlu na bu baax a baax na élection bi di demee. Lamine Ba, Bissau, rajo Futurs Médias.
Lamine, foofa ci jamono ji tëj nañ bureau de vote ya, ñoo ngay dépouiller ay résultats rek yu jugee ci bureau ba nga xam ni fa la Domingos Simões Pereira woote. Foofa ñii di waa SBE 299 xob lañ fa am, ñii di waa DSP am fa 202, maanaam 202, waa USM am fa 90 voix, maanaam lu toll ci 90 xob. Candidat bu PAIGC moom moo gagné foofu.
Foofa kon ca bureau de vote ba. Ñu dellusiwaat fii ci réew mi rek ak xibaar bu ñu fa dàpp di ak lakk goo xam ni mi ngi amee ci Xosna village nekk ci commune bu Saly Escale ci département bu Koungheul. Foofu moom lu toll ci 20 néegi ñaax li di safara sa yóbbu na leen, yóbbu fa tamit ak dund ak lenn ci ay jur. Daañu ci ñëwaat ci suñu yeneeni xibaar ak Omar Ndiaye di ndaw lañu toogal foofa ca Kaffrine. Ak beneen xibaar boo xam ni def nañu collectif Ñoo Lank Ñoo Bañ, ñoom ëllëg dinañu daje ak Ousmane Sonko, njiital Pastef les Patriotes. Ëllëg bu 11h jotee lay doon ci siège u Pastef bi nekk fii ci VDN bi. Gannaaw 16 ba mu bootoo ci 9 waxtu ci guddi, foofu la ñu yem ci xibaar yi. Nis tuut ñu defuk pàttali ci la ci gënoon a fës.
Ndati Diop.
Ñi nga xam ni ñoom ñoo di waa UDEN nee nañu fii ak ndorteel ay bés yi dinañu déposé ab artub grève di ab préavis de grève. Loolu nag ngir ñaawlu nguur gi ñàkk sàmmoo gi mu ñàkk sàmmoo ak xaatim yi doxoon digganteem ak waa G7. Ñu ngi ko xamle ni ki tey jii bi ñu doon amal seen congrès ordinaire. Commune bu Bokhol la mu bëgg moom moo di ab lycée. Maire ba moom moo sumb booba pa xeex. Nee nañu lu yàgg ngi daal ñoom ñoo ngi ci yëngutu, ñoom ak groupe am di maanaam municipalité, waaye loola mujjul la antu. La ñu bëgg moom moo di nguur yi jàpp ci ngir loola mën a frenkulaayu. Xeesal geek l'école yi, ñu gis ni naam sax su fekkee ni xeesal bi mi ngi wéy di defi loraange, mi ngi gën a defi jéego fële ca Tëngéej, ndax ca daara ya gis nañu ay tout tànk yoo xam ne nii amaguñu 14 at ñoo xam ne nii dugg nañ ci wàllug xeesal. Moo tax it ñii di waa Eben Rufisque sumb ab campagne ngir ñaax askan wa ñu bàyyi lu ni mel. Ca fële di Guinée Bissau, élection présidentielle ba ñaareelu ko tour ba ñoo ngi koy wéyal. Tëj nañ bureau de vote ya, ñoo nga ca dépouillement ba, waaye kenn ci candidat yi di Simões Pereira, Domingo Simões Pereira, moom la mu wax rek moom moo di mbir mi dafa njort ni président commission électorale ba dafa amuk par, maanaam la mu bëgg moom moo di fexe ba mu laaj yooyu élection. Mun yor na ay enregistrement yoo xam ne ni dafay wane lu ni mel. Dégg ngeen ci suñu envoyé spécial ca Guinée Bissau di Lamine Ba. Jageen jëf, fii la ñu yem ci xibaar yi. Mu nekkoon Alaaji Ndate Diop, fegoo woon nag Malang Sonko ci machine bi. Léegi léegi sport weekend lay doon ak Malal Junior Diagne, su pare Fama John bu 9 waxtu ci guddi tegalee 30 simili ci kàllaama nasaraan ngir indi leen xibaar yi.
Jaajëf Alaaji Ndate. Ñu daal di kon siyaar leen, door xabaar yi ak wàllu football Sénégal. Championnat bi nag, Jaraaf am na ndamam bu njëkk. Dañu daal di rek dalal tey ji Calsaan Jigo waa Casa ba noppi dóor leen kon jongante 2 bal si 1 la mujjee. Ndongo Ka moom moo ñu togaloon foofa ca Pikine.
Entraîneur bu Jaraaf wutewul ak ku ñu yenoon lu diis ci gilek jongante, muy sant Yàlla nag gannaaw ndam lu njëkk bu équipe bi am ci saison ren bi.
Waaw, di ko wax rek, di sant Yàlla baax, di sant Yàlla parce que wax dëgg Yàlla, Yàlla may nañu ndam de.
Laata conférence de presse bi ci terrain bi, Malick Daf juumul benn yoon nag ci aligné kii di numéro 7 bi ngir mën a gagné nag équipe bu Casa Sports, ndax ñaari yoon Albert Lamantin Diène daal dinay lakk caaxi Casa Sports ci 56e minute ak 83e minute de jeu. Casa Sports jéem a réagir ci gilek domination, waaye ci njeexitalu match bi la, ndax kii di Faly Sagna ci temps additionnel bi ci la dugal but bi tax score match bi daal dee wàññeeku laata arbitre bi mbi fin temps. Malick Daf mooy coach bu Jaraaf.
Man li ma neex tey mooy on n'a pas fait d'erreur, surtout première période où l'équipe a été vraiment sereine. On n'a pas concédé d'occasion à l'adversaire, mais nag on a eu du retard à rentrer dans le match. Casa Sports bu mu encaissé continuer di ñu pressé ci kaw, mais ñun ak affolé wuñu. Loolu moo waral ñu dugal deuxième bi. Mais nag li ma neexul ci match bi mooy bii bi ñu jël dernière minute, parce que xale yi ñoom dañu mën a caaxaane ay détails. Ñun nag peut-être suñu début championnat moo difficile, ndax dañu def travail hivernal, ma jóge Brésil ñëw raté première partie bi. Comme championnat la ñuy joué, championnat commencé ko neex na, waaye terminé ko gën a neex.
Pape Gorgui Diédhiou mooy tàggat nag équipe bu Casa Sports.
Dañu ñëwoon pour ci ay points, mais malheureusement dañu ñëw ñu fekk équipe Jaraaf bi nga xam ne bu taxaw di wax nit ñi nag ñun équipe bu ñu yor équipe bu jeune la, di préparé wu nag pour équipe bi nga xam ne fii ak ay at la. Ñuy wax supporters yi ñu bañ a yàkkamti, ñu tey ñu xam ni ci defar la ñu nekk.
Ci classement bi, Jaraaf nekk ci 10e place bi am 4 points, Casa Sports nekk septième boole kook am 6 points ci njeexitalu quatrième journée bu Ligue 1 bi. Ndongo Ka, Pikine, RFM.
Ndongo Ka. Ca Louga la ñu ni coow jubali foofa. Louga, Njàmbur moo fa doon daje ak waa US Gorée. Waa Louga yi ñoom ñoo dóor doomi Gorée yi 2 bal si 1, muy ndam lu am solo loo xam ni entraîneur ba di Assane Diallo jàngat na ko ci micro Abraham Polpuy.
Équipe bu daaw baag bu ren, je n'ai que trois jours. Man it équipe bu bees laa yor, donc chantier bi mënul ñëw rek ratax. Loolu lay indi. Bon, génn nañ ñaari yoon perte, recevoir nañ ñaari yoon gagné. Waaye wax naa ko si woon, man dama gagné perte gagné moo ma gënal def ñaari nul. Bu ma defee ñaari nul, je perds 4 points. Entame match bi baax na parce que c'est bon ñu dugg si match, mais xaw leen gis sax ñun problème fi ñu gën a am problème sax bu ñu jógee mi-temps toujours. Mais tey feeñu si. Mais ñaam bu ngeen ko seetloo toujours bu ñu demee mi-temps dugg si foofu dañuy am flottement toujours. Mais tey feeñu. Bon, dañuy tas rek suñu nawle nag, mënuñu ko jàpp comme xale bu tuuti dóor première ba 90e minute. Force ñu am temps faible. Expérience bi foofu nag, fu ñu amee temps faible nit ñi xel yi dal, ñu bàyyi ngelaw lu jàll, ñu ñëwaat. Loolu expérience. Mais ñoom dañ mën a 2-0 tey defe ni match bi jeex na. Match football gaawul jeex, match football gaawul jeex foofu nag. Bon, loolu expérience loolu dal tey daan fexe ba duñ dal parce que kii bu Pikine ba mi ngi si ñun ba tey. À la mi-temps bu nu amul woon tuuti psychologie booy mën nañ gën a reculer, Pikine bi ñëwaat suñu bopp yi.
Ñu wax ni Mbour Petite Côte ca Caroline Faye dafa tembo ak waa Snaps Excellence, foofa but moom amut foofa. Ñu wax itam ci wàllub football bi ba léegi ni Teungueth FC moom moo jiitu ca kaw, topp ca Douane, topp ca Pikine. Ñoom ñëpp ko ne am nga 10 ci poñ. La leen texale mooy but yéen dugal, moo tax ñu rangsale leen noona: Teungueth ca kaw, Douane topp ca Pikine soog a dikk. Ci Mbaba Daara ya, Stade de Mbour ak US Gorée ñoo fa fare, ndax ku ne ci ñoom benn poñ képp nga am ci ñeent ci ay bés. Ligue 2 itam dos nañu doxal tey ji ay programme. Nee nañu Sonacos dafa témboo ak waa Duc, but amul ca ngay jogante. Kër Madior ak Africa Promo itam foofa but amu fa. EJ Fatick moo daan USO 1-0. Linguère daal di dalal ba noppi daan Renaissance 2 bal ci dara. Thiès FC daan équipe bu Port 1-0. Entraîneur Linguère bi nag, gannaaw ba nga xamee ni léegi moo nekk ca kaw classement ba di Abdou Majib Diagne, jàngat na li xale mi def ca Ndar ca stade Mawade Wade seen diggante ak waa Renaissance yi Ndakaaru yi. Kàddu mi suñu nattangoo Adama Sall moo ñu ko yóbbante.
Di ndokkeel sama xale yi, leen jaajëfal, di encourager encore équipe bu Renaissance bi, sama mbokk Abdourazak Patrice moom xam naa ni dafa xaw aalu rek te xam naa ni dafa nekk si Noël, c'est feetam la. Donc di wax ni li ñu tegoon réussir nañ ko parce que loolu lañ teg si semaine bi, parce que xam nañu équipe Sénégal yi, bon, surtout que léegi dañuy joxe bal yi si biir surface yi, dañuy waanee, dañuy dem jëli ko, su pressé leen jël ko, def nañ ko si ñaari bal dugal ko. Booy xoolee premier bi noonu lañ ko récupéré, dooru waa ji fot ko, penalty ñu dugal ko. Deuxième bi gis ngeen contre la ñu récupéré ko, contre leen. Deuxième mi-temps mënoon ñu dugal 4 5, kenn du wax, mais xale yi raté ko. Donc noonu la def naa football, doo am occasion yëpp dugal ko. Donc yenn saa yi ay maladresse la rek quoi. Day am day yaakaar ni dugg na alors que dugagul. Football li nga siy jàpp mooy football joueur bu baax mooy li Abdou Diouf daan wax rek, mooy li ma gën neex si football mooy bu laalee caax. Président Abdou Diouf loolu la daan wax. Donc loolu moo am solo.
Loolu moo am solo. Linguère ko nga ca kaw am 8 poñ, topp ca moom Thiès FC ak waa Wakaam ya. Mbaba Dara ya ñoo di waa Demba Diop FC ak waa Port. Ca bitim réew, Sadio Mané lakk na caax ya moom tey, moom ak waa Liverpool yooyu dañu doon dajanteeg waa Wolverhampton. Sadio Mané daal di kon dugal but boo xam ne gars yi jot nañ ko sax càmbar ci ay VAR ak yooya, waaye arbitre daal gis na ni yëf ya lew na doomu mu jox ko doomu Sénégal bi. Kon ñoom Liverpool ña nga ca kaw toog di séentu gars yi ne ci suufu xëccoo ñaareel bi place, ndax am nañu 55 ci poñ, topp ci ñoom Leicester am na 42, Manchester City am na moom itam 41. Tey itam ci programme yi, Arsenal moom dañ ko fekkee foofu ca terrain bi ba dóor ko Chelsea, ko def 2-1 la ko dóor. City daa ji daal waa Sheffield United toskara ñeel leen 2 bal si dara. Loola kon ci tënk mooy xabaaru tàggat yaram yi. Sonko Malan moo nekkoon ci xarala wi, Malal Signor Diagne ci kàddu gi. Jaa ngeen jëf. Ci kanam tuuti Fama Jon moo di dikk fi faram fàcce xabaar yi ci kàllaamay français lay doon. Bu noppee at ma leen ngay ma kasak jox leen xabaar yi ci wàllu français.